Xeen Ngaay Mexe ak li ko wër, seen jaaxle si wàllu ginaar jeex na tey. Seen poulailler waa kër Serigne Saliou Mbacké yegsi na, nekk fële sa diwaanu Daaru Lo, seeram ba di Serigne Cheikh Lo. Nee naa la ay ginaar yu baax, am traitement bu wóor, fa la fekk baax. Ngir yombalal leen ko wala mu gën a jàppandi, defal na leen place fële sa diwaanu Pekes, si wetu garage Touba Mbacké, si côté penku bi. Daw leen ngeen seeti leen. Nee naa la yow mi bëgg ginaar buñ defar ba pare, wala boo defaral sa bopp, wala poussin, wala yow mi bëgg aliment, moo xam bu mu si manti doon, démarrage, croissant, finition, am nañ ko fa. Yow mi bëgg aliment de bétail tamit, am nañ ko fa. Lu si mel ni mboq, repas ak bépp céréale boo xam ne soxla nga ko, am nañ ko fa. Am nañ fa matériel poulailler, maanaam lépp loo xam ne day ànd ak wàllu poulailler rek, dawal nga fekk ko fa, ñu defaral la ba mu baax. Gérant ba di Serigne Cheikh Lo, numéro téléphone am jëlal ma jox la: 77 257 93 91, 76 540 84 78 wala 70 593 68 86. Man Bamba Solution daal, nee naa la poulailler waa kër Serigne Saliou Mbacké, ku leen seeti sànq.
Waaw, mi ganaar ngi gàddu nenam jëm ci pàkkum di su répété su répondé rek la besam.